Ne nanu ànd gëm nabi. Ndaw. Xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppe yi, rawatina soppe xalifa Muhammadul Muntaxa rahmatullahi alayhi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel. Comme nuñ ko doon defee rek, cotisation yi nga xamante ni dajale nañ ko ba mu takku, man ak El Hadji Mamou Touré ak ñu ñu àndal ñëw nañ fii nga xamante ni mooy kër Cheikh Ibrahima Ibnu Mouhamadul Muntaxa. Ibrahima Touré mi ngi noonu, Mamou Touré mi ngi noonu di ko jox amulogom. Bu ko defee sëriñ bi, lii ñun ñoo ko def ci gàmmu gi, xeeb nañ ko lool. Suñu directeur programme nag Bayta moo ñu fi yebal, nee na seen bi nga ñaanal ko Yàlla muy yegg fa mu bëgg a yegg, maanaam liggéey moo ko tax a jóg pour lu jëm ci say kër Seydi Mouhamadou Mountakha ak ay mbiram pour ñëpp xam ko, loolu moo ko tax a jóg. Kon sëriñ bi bëgg nañ nga ñaanal site bi di KMTV, nga ñaanal ko mu dem ca kanam, waaye ñaanal tamit taalibe yi nga xamante ni sopp nañ xalifa Muntaxa ba cotisé pour njobootu Seydi Muntaxa ndaw gi. Taalibe yoolu tamit ñu ngi fu gox yi fasantikoo yi, ñu ngi lay dékku loxo yi, ñaanal leen lépp lu ñu sàkku rek ñu am ko te Yàlla tax. Sëriñ bi daal ci gàttal ñëw nañ fi di la nuyu, di la ziyaara bu baax, di la ndokkeel ci bis. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulillahi lasi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun wa kabirhu wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen bii di KMTV, Khalifa Mountakha TV. Képp ku koy seetaan di taalibe mbaa ngay xarit mbaa di sopp mbaa wëllëre ak ku ko mën a seetaan ak foo mën a ne ci àdduna bi, ngi lay nuyu bu baax a baax, da la siyaare ci mawlidu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu gàmmu gi. Yonent bi ñemee ram, yàlla nañ ci bokk. Ñu ñuy jéggal, yàlla nañ ci bokk. Ñu ñuy yërëm, yàlla nañ ci bokk. Yàlla nañ ci jaaree yokk ba faw ci maqaamu sa ñëwoon ndaw barkeb rasulullahi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci teewaay bi, ci hadiya jigéen fi indi, dajale ko ci waa ko sopp Xalifa Muntaxa, dajale ko jox ko ci njaboot ak Sëñ Muntaxa gi. Loolu wane ne kon lañ sopp dëggal nañ sopp ga. Boo ne dara laa sopp, bis jot bis yo demee nii nga xam ne day bëri vraiment ak ga la sa xaju yëpp gàmm ku ne xam ne saa xaju nga dajale xaalis bu ñu xem seet njaboot Sëñ Muntaxa gi, topp leen doog par kenn ku ne nga jox ko enveloppe. Loolu ñi def loolu wane nañ seen sopp gi dëgg la. Sëñ Muntaxa nag bokk na si ñi nga xam ne ku leen sopp bëgg leen rek danaay tax a taxe. Bokk na si jaam ñooñu nga xam ne ku leen bëgg loolu rek dana war Yàlla waru lay mbugal te baal la say bàkkaar. Bëgg leen rek bokk na si jaam ñooñu, ndax bokk na si jaam ñoo xam ne ku leen gis texe. Loolu mos naa am benn bis boo xam ne fii ci Daaru Salaam événement la woon boo xam ne xaduna si fépp fu nekk nit boo na fa di ñëw di seet Xalifa Muntaxa, ñu ne ku ko gis da nga texe. Koo xam ne ku ko gis texe, ku ko lëggee rawatina ku jox doomam jox nga ko. Te li ngeen dajale na sopp Xalifa Muntaxa jox ko doomam bi ci loxol Sëñ Muntaxa ngeen ko teg, loxo doomam yi ñoo taalal seen loxo ngeen teg ci, waaye Sëñ Muntaxa ko xaw. Waaw, dama mos a dégg Sëñ Muntaxa ne boo fekkee bàyyi toog doom toog nga bëgg a seetal xolob bàyyi ji joxal doom ji. Kon yéen jëfee ngeen lool, yéen fekk ngeen Sëñ Muntaxa toog doom yëpp toog ngeen jox doomam yi, kon xolom sedd na. Te lépp lu ñu def si njabootam it mu ngi lay gis, boo ko yëgee boo ko yëgut, boo ko nit nangoo boo ko nit nangut, moom bëtam yi mu ngi jàkkaarle yow. Dañuy wax ne ñi dem barsàq altine bu jot ak àjjuma bu jot dañuy Yàlla dafa leen delloo seen bàmmeel yi, ñuy jàkkaarloo seen kër yi ak li xew ci àdduna bi ak ñaan yi leen ñaanal, ñu jël ko delloowaat altine, guddi altine ak guddi alxames ñi dem barsàq. Waaye Sëñ Muntaxa du guddi altine, guddi yëpp lay ñëw. Xamul benn bis boo xam ne dana dara dana gumb fii la xew ci àdduna bi. Kon rawat na fii si njabootam, te doon na wax ne man Muntaxa sama doom xamul lu bon.
Man Mountakha sama doom yi def naa si ñoom luñ xamut. Man Mountakha lu ma am sama doom, loolu wax na ko. Ñett yooyu yëpp wax na ko. Lu man Mountakha lu ma am sama doom, sama doom yi def naa si ñoom luñ xamut. Sama doom xamul lu bon, def na si ñoom luñ xamul nag, loolu dafa rëy torop sax. Ba pare bët baatinam bi mu ngi ko tegee si jëmm yi, mu ngi ko tegee si jëmmu képp ku ko sopp, waaye mu ngi ko tegee si jëmmu bépp doomam. Waaw, soxna soo xam ne Daaru Salaam fii la dëkk, no moom wax si gémmiñam, sama nopp dégg, sama baay moo ko feeñu ne ko waxal dëkk bi nañ ba suma njaboot gi, suñ ko boo daa dañ yàqu. Waaw, mu ne baal leen diw. Ma ne ko lu si lan lañ koy baal? Mu ne sa baay de moom feeñu ne mu waxal diw ne ko nañ ba suma waa kër, su ko boobu dana yàqu. Loolu jigéen ji ma ko wax Daaru Salaam la dëkk, loolu seede la. Kon sëñ Mountakha demul fenn, loolu day war ne demul fenn rek. Dafa bokkoon ci akabir yi, ci ponkal yi, nga xam ne bu ñu fi jógee ko seen mbir day mën a baax. Du ko xam dafay jógee ko mbiram fay, dootuñ ko tuddati, wala doom dootu mën a taxawee daal, loolu du xam. Doomam bi gën a ndaw rek mën naay taxawee lu bëree bëri, mën naay toppatoo lu bëri. Loolu dafa doon si dafa ku Yàlla gërëm xas na la gërëm, te Yàlla xas na ko gërëm, te dafa jeexoon tàkk ci Yàlla. Kon bu ko defee ñi nga xam ne joxe na seen alal, Yàlla buñ ko ñàkkati, Yàllaay fay, yal na Yàlla fay leen ko, Yàllaay ful, yal na Yàlla ful ko. Ñi nga xam ne joxe wuñu nag te ñàkk tax, yal na Yàlla xet leen bañ xam ba mën a joxe. Ndax am na ñu si nekk wét na ma ne bëgg nañu joxe, waaye jamaano leen sopp. Waaye am na ñu si nekk wét na ma ne xam nañ joxe wuñ, ndax tax joxe wuñ nag ñoo ko xam, kenn du leen ci mere. Ko amee sa alal joxe ko si yoonu Yàlla, kenn du la ci mere. Bu ñuy fay duñ la fay rek. Waaye ñu ngi leen di ñaax nag, da leen a fàttali ñoom ñu xam te war a joxe, ñu góorgóorlu, xam ne ki ñu koy defal xëpp na ko, duñu wax jar na ko. Damay wax ne képp koo xam ne Sëñ Omar Ndaw nga yaakaar, moo xam doom nga, moo xam sët, moo xam taalib bu mag nga, moo xam muqaddam, war ngay njukkal sëñ Mountakha. Ndeg lan? Ndax bi ma do xalifaab sëñ Omar Ndaw booba, boo yëf yi doy na waar de, boobu ñi ñemewuñ, boobu yëf yi yaatuwut, boobu mbir mi lëndëm na, boobu mbir mi neexagut. Waaye sëñ Mountakha ak ngor ga, ak fidwa, ak jom ja, ak jàmbaar ga, ak wilaay gi ko Yàlla jox, ak bàyyam samp gi mu samp, waral mu am fi 27 at yoo xam ne dafa yëkkati Daaru Salaam ba ñëpp di ko xam. Dem naa si dëkk ñi présenté ma ne kii doomu Alaaji Mountakha, mu ne kii bàyyi ma sañ ci Daaru Salaam, te sëñ Mountakha sañ ci Daaru Salaam. Loolu lu ko waral liggéeyam, waaw, liggéey bu mu fi liggéey moo tax ñi da jaawle sax moo sañ ci Daaru Salaam. Kon sëñ Mountakha ku taxawu baayam la, ku taxawu mbiram sëñ Omar Ndaw la. Lépp lu mu mënoon su mbir pour mbir mi jag def na ko, bu dee wax la def na ko, bu dee baatin la jëfoo na ko, bu dee saay la jëfoo na ko. Bu ñu fi jógee ko bees, mbir mi lëndëmoon na, njabootu sëñ Omar Ndaw gi nit ñi xawoon nañ leen di xeeb. Boobu taalibe bi muy sëñ bi defee na leen ba ñu yëg seen bopp, te magi Saalum foog na ne gune warta doo dara, te boobu ñu fi sëñ Omar Ndaw ba gune lañ, sëñ Mountakha si mag te 40 at la am, ñu xaw leen xeeb. Waaye mu jëflante ak ñoom, jëflante bi du xuloo du xeex, waaye jëflante bi baatin la. Bu fekkee nit li nga ko jox yaa ko moom, soo ko jël waxtaan jafe-jafe. Bu fekkee li nga ko jox moomoo ko nag, boo ko joxee dootoo si jotati. Waaye sëñ Mountakha li sëñ Omar Ndaw li mu joxoon taalibeem bi, bi mu fi jógee ko ndigal li sëñ Mountakha la des. Képp taalibe ni mu ko jëlee, ni mu indaatee taalibe yi, képp koo xam ne taalibe nga woon, dana dawal oto bi ba sa kët nayu la. Bu fekkee nga nekk taalibe, matal yi fi taalibe, xaw siyaar mustaqim la la sëñ Omar Ndaw bayoon daf koy yokku dem. Waaye bu fekkee fekk na nga doy waar doo taalibe, du fa xuloo, du wax lu nga Daaru Salaam, du coog yow, daay taal oto bi Daaru Salaam, buy génn kër gi nga nekk jaay doo xam dara. Waaw, soo bëgg a jaamu Yàlla da nga del si Daaru Salaam mu xamalaat la. Loolu mën naa si jox seede koo xam ne dafa xëy rek ñuy rekki ko faatihatul kitaab sax mokkalutu ko. Ñi waaw fekk boobu dafa ba Daaru Salaam ne dootu ñëwati, ñi rekki ko mokkalu sax faatiha gum jullee, te boobu loolu bu ci deewoon xéeféer lay do, te ku dee ci xéeféer safara nga jëm. Biñ ko indee Daaru Salaam, sëñ Mountakha daf ne du hubbi, waaw, parce que ndeg li ko waa ji def. Waaw, te sëñ Mountakha ku ne xam ne moom bu ne déedéet déedéet la wax, daf ne hubbuwuma. Ñu waxante ba kanam mu ne du hubbi, ba mu xamee ne du hubbi nag, ba ni ñaan ko nekk waaye ñaan nañ la, jéggal nañ la, daf ne dama xooli ma Alaaji Basiru, ñëw Baay Bas. Baay Bas bi mu ñëwee mu ne ko dama jàng ndàng moom tafli ko si boppam bi, lam xamoon delsi. Kon sëñ Mountakha baatin bu dee jëfoon na ko Daaru Salaam, loolu ku ko mënul mënoo wut sa baay. Loolu bu ko xamoon, bu ko mënutoon taalib yi dem nañ. Kon Daaru Salaam moo ko dëkk yi ngay dégg ñooyam, gam ak ñeenti nit, gam ak ñetti nit, waaye fullaam, faydaam, baatinam ak xam kim doom moom ba mën a wuutu baayam, fees place bi del. Looloo waral taalib yi des fi ba léegi, ba bëftu wal day jëm kanam. Dëgg la, mbiram sa ñoono du fay, waaye su yaafusoon moom mu fay. Bu yaafusoon day fay de, parce que départ mi neexut. Waaye loolu yëpp nag bàyyam ma ko samp, ndax bàyyam moo ne ko dama toog fu ma daan toog, nit ñi dal siyaar bëccëg bi, ñëpp siyaar ko ba bëgg jot, mu ne ko dama toog fu ma daan toog, la ma daan wax nga koy wax. Loolu mooy samp ba, loolu mooy samp saayir, te loolu nag baatin ba ko jiitu. Kon bu ko defee ku jàmbaar la woon, ku xamoon fit la, Ku xamoon hitti la ci mbiram Sëñ Omar Ndaw Dem. Kon bu ko defee taalibe yëpp war nañ ko delloo njukkal. Moo tax site internet bi lu am solo la, parce que jamono moo ko toll, jamono moo ko laaj. Yaakaar naa ne du ma wax ne lii ngeen def ci gàmmu gi maa tax, waaye soo naa si loolu bu am solo. Waaw, ta bu leen nëbbuut envoyé naa ko audio ne ko sa seen ka Khalifa Mountakha TV bi lii nit ñi da doxal doxal ko. Waaw, ma ne ko demal, boo demee Dakar jëndal bagage gàmmu gi ñëw filmé ko mu dox, parce que sëñ Mountakha war naa am lépp, lépp luy dam war na ko mën a am. Lii yaakaar naa audio bi mu sama téléphone bi, ah ñax naa ko si bu baax a baax. Waaw, loolu daf may neex man sëñ Mountakha mbiram bu doxee donte jaariwul sama loxo sax na dem rek, man loolu rek moom xamal si ni. Waaw, na mbiram dox rek, maanaam dafay liggéey te dafiy sonn, dafiy ñaq, lu ne daf ko daj. Léegi nag bu ko defee lay baaxal mbiram, da ko xéwénal, da ko sottal, dafa nit ñi dañ ci war a taxaw, rawat na njabootam.
Gàmmu gi am benn jigéen, am benn kii dafa na El Hadj Mamour fooy gàmmu? Ma ne ko Daaru Salaam. Mu ne mooy dëkk ku jaaroon ci géej gi. Xam nga moom lañ gën a xam daal ci booy xool.
Loolu sant Yàlla
Dafa am quoi, te xam nga jaar gu mu jaar ci géej gi dafa sagal taalibe, dafa leen siggil.
waaw baax baax
Waaw, loolu foo ñëpp koy waxtaanee, ñëpp koy waxtaanee léegi.
ñëpp,
Loolu nag kon taalibe war nañ ko xam te bàyyi ko xel.
loolu sax du rëy la. Loolu ñi ko Yàlla may bëriwut. Kenn mos ta dégg ko dawal oto ci géej, te loolu yàggut 1993, loolu kenn du ko weddi. Man damay wax ne bu ki fi 93 yi léegi ku fi judd bu dee góor la ci waxambaane nga toll, taa ndaw si la judd si takk soxna, comme takk soxna yàggut. Bu dee jigéen la mu ngay sëy, loolu yàggut. Ña ko fekkee ak bëri, man dem naa bind na sa wax ñu présenté ma ne kii doomu Alaaji Muntaxa la, benn jigéen ñëw sukk sama ron ne ma sa bàyyi keroog bu may dawal oto bi si géej gi maa ngi foofu di jaay. Loolu seede la. Ah ñi ko si am na ñoo xam ne sa fekkee dëkk Daaru Salaam gi lañ dëkk, fa lañ noonu di jaay sarbet. Daaru Salaam gi lañ dëkk. Ah bu ma wax seen tur nit ñi xam leen. Nga kon loolu moom rek la ko Yàlla may. Yonent Yàlla Moussa la ko Yàlla mayoon, mu jël xeet wi dóor ko si ndox mi, xeet wi nekk yoon mu def géej, mu jaar si jàll. Loolu Yàlla joxoon Moussa mu'jiza la. Mu'jiza Yàlla moo ko jox yonent pour dëgëralee ko, mu jox wali yu karaama. Inna lil awliyaa karaamatun laa tunkar. Ni may joxee mu'jiza yi yonent yi mu'jiza, noonu la joxee wali yu karaama. Bul weddi karaama, képp koo weddi karaama, képp ko xam weddi nga karaama, feeg 40 at lépp loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Waaw, li ma laa wax ni wali yoo ma ko wax, te damay ba ji turam rek, waaye te ki ma ko wax Daaru Salaam gi la dëkk, doomi Alaaji Ndaw la. Moo ne képp ku weddi wax karaama gu nit Yàlla, te nit Yàlla ba nekk ne daa xam feeg 40 at loo jaamu Yàlla du ko nangu. Kon ñun karaama gu ñu ko Yàlla sansele. Kon sëñ Mountakha jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, da ko ñaanal nag, ñaanal ko rek lañ mën ak taxawu mbiram. Li am na solo, àdduna moo demee nii, bu yëngoo da ngay yëngu, bu doxee nga dox, bu taxawee nga taxaw. Ah du toog rek benn barab da mébét, da foog, da yaakaar naan danaa du sottal, da ngay xëy rek dal sa. Li ngay xeeb mooy barke, li ngay xeeb moo sotti. Sëñ Mountakha lu bokk ci moom day barke, site bii fu ne mën na faa yegg. Waaw, ta kenn ba ma ko waxee dafa ne ma xamoon na 1000 abonné.
Lu mu am ci abonné kay sëñ bi doguma la sax, lu mu am ci abonné ba kenn amagut ko.
Ngo waaw, loolu nag kenn du ko am doo ko fooyee.
Sëñ Mountakha dafa nekk ci xolu doomu aadama.
Ba ma ko waxee keroog mu ne ma amoon naa 1000 abonné, loolu du caaxaan.
Dama wax ne keroog bañ commencé cotisation yi, bañ commencé ak mawlud gi matut weer, matul weer te liñ fi dajale bëri na groupe yoo xam ne yaa ngi ci bokk dajale ñu ko lu xamee ni
Wallaay xaay bu bëri, xaalis bu bëri la. Man maa ngi ko chiffre bu baax. Jàmm maanaam loolu lépp lu laal si mbiram day dem. Ndax ba Yàlla gërëm na ko, te bàyyam sa ñoondoo gërëm na ko. Waaw, mbaax bàyyam xam na ne ki mu bayee woon yëfi, xam na fu mu jëlee yëfi, xam na fu mu ko teg. Teg na ko ba Daaru Salaam ñëpp da ko napp xoob.
moo ko wax, moo ko wax, moo ne yokku naa ko fii, yokku naa ko fii, yokku naa ko fii, yokku naa ko côté yëpp, tout la wax loolu kay.
Sa ñoondoo sañu Daaru Salaam rek. Waaw, côté yëpp tout. Loolu te ni mu ko waxee noonu la demee de. Kon daal sëñ bi ñu ngi koy jaajëfal.
Yàlla Yàlla fayal ñu ko rek.
Yéen tamit ñu ngi leen jaajëfal seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay si groupe bi. Ah ngeen xam ne dal leen fay rek.
Waaw, noonu la.
Man dégg naa ko mu wax si làmmiñam ne man mu tax ku ma defal daal la fay fii fay la ëllëg. Du Yàlla fa am, du moom moo Yàlla ba xamee fay, waaye Yàlla moo teg ci moom ku def mu fay la. Ku defal sëñ Mountakha Yàlla dana la fay. Wax na moom neexul a dégg. Waaye dégg ñu ne ah moom dañu wax sëñ Mountakha fa am fay, am na fay di ni ma xamee fay, ku defal Yàlla fay la. Waaw, te dégg naa ko mu wax ne mu ne Yàlla bu fekkee soo ko waxee defal mu def, soo ko waxee baaxal mu baax, mu ne loolu moo def di dindi ñooyam. Loolu dégg naa mu wax mu ne Yàlla soo ko waxee bu fekkee soo ko waxee defal mu def, soo ko ne baaxal mu baax, ñu ne waaw, mu ne loolu moo ko def ak dindi ñooyam, te man su ma waxee Yàlla defal mu def. Loolu dégg naa mu wax ko. Kon Yàlla moo ko joxoon sañ-sañ, sañoon na moo sëñ Mountakha borom sañ-sañ la, borom sañ-sañ nag boo àndee moom bu ragal dara. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, nuyu waa ñi ko ñi wax ni nañ abonné KMTV mooy Khalifa Mountakha TV. Waaw, topp ndooruñ ba mu juddoo yàgg na, ah fañ ko door a yëngat. Waaw, kon ñu ngi wax ñëpp nañu abonné, bu defee Yàlla defal ñu dàmmu, defal ñu xew. Képp ku si joxe benn dërëm nag yal na Yàlla fay la ko, te balaa déwén yal nga yokk ba yëg ko ci maqaama sëñ Mountakha, barke Alaaji woon barke Rasulaay.
Barke allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf. Siraat lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wa wahdi hawaijana rabbi bila mihan bi hibatillahi ya hanan ya Allah. Kamin maqasidana fi kulli manfaatin bi sirriha sadaqi Allah. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Barke Alaaji Omar Ndaw.
Mina seytaani rajim. Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina soppe xalifa Muhammadul Muntaxa rahmatullahi alayhi, comme nuñ leen ko doon digtale boobu ba léegi, ñu ngi jaar ci njaboot gi pour fas yéene jox leen seen addiya. Tey ñu ñëw fii ci kër Serigne Mouhamadul Mansour Ibnu Mouhamadul Muntaxa, fas yéene jox ko addiyam. Seydi Mamour Touré moo ko koy jox. Kon sëriñ bi, lii groupe Sopp Xalifa Mouhamadul Muntaxa ñoom ñoo la ko jox, dimbale la ko ci gàmmu gi, xeeb nañ ko lool. Waaye lii site bu bees la. Baye Ta Ndaw moom mooy directeur bi, fas yéene na jël kiyam, xaalisam yi yëpp jënd ko pour maanaam commencer rek. Waaw, bëgg nañ nga ñaanal ñu balaa déwén ñu am suñu caméra bopp di def feeñal Seydi Muntaxa mbiram. Loolu bëgg nañ ko. Site bi nag mu ngi tudd KMTV. Waaw, muy télé Seydi Muntaxa. Waaw, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu mbokk taalib yi fi nekk yëpp, di nuyu waa groupe Sopp Xalifa Maodo Mountakha Ndaw, di nuyu président yi si nekk ak membre yeeg yëpp, taalib yi, muqaddam yi si nekk ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tabaarakalaaw, di rafetlu sas bi ngeen def nii, di lu am solo la. Dëgg Yàlla, dajale dara ngeen jégleel ko njabootu Xalifa Maodo Mountakha Ndaw, loolu am solo la. Def ngeen lu baax, def ngeen lu rafet, def ngeen lu jekk. Waaye nag sëñ Mountakha Ndaw, loolu du lu ko jomb, ndax dafa liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulullah, liggéeyal Baye Mawlana Sidi Alaaji Omar Ndaw. Fii nga xam ne fa la liggéey jafe, fa la liggéey yoon. Bi muy nekk, bi muy jiitee Daaru Salaam, boobu 40 at ci la toll, boobu ndaw lool. Yëf yi tumuranke, jafe lool, yëf yi melutoon nii. Boobu nit ñi seen xol yi lëndëm na lool ci Yàlla ak Rasulullah ak nangoo tàggatu jaamu Yàlla. Loolu jafe woon la ci jamono jooju. Sëñ Muntaxa jamono jooju ci li ñëwee woon. Jamono jooju Daaru Salaam bariwoon na ay jafe-jafe yu fi nekkoon. Yàlla dafa mu ñëw ci 40 ans jiite kër njabootu Alaaji Omar Ndaw gi yëpp, xàll yoon yëpp. Nee na man maa xàll yoon yi, tali ko, gatron ko. Léegi li ci des mooy teg oto naan wur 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 wur, lu mu ci des. Loolu sëñ Muntaxa na moo ko wax. Nee na man maa dindi pàkk yi, xaaxaan yi, dëgg yi yëpp maa ko dindi. Fi mu toll nii yoonu kër Alaaji Omar Ndaw amul kenn koo xam ne da nga ci fakastalu, amul ci. Amul kenn koo xam ne da nga dox pakk fakastalu, amul. Lépp sëñ Muntaxa Ndaw dégagé na ko. Kon nag kooku buñ demee ba tuddee ko li nga xam ne mooy télévision, loolu lu tuuti la ci mbiram sax. Ndax sëñ Muntaxa dama ne mbiram dafay yëkkati ko. Sëñ Muntaxa daal li ma yërëm mooy noonam laa yërëm. Yàlla gërëm na ko, wuyu na ko, tudd du ko ñàkk du wuyu ba abadan daay man. Yàlla jiital na ko, tudd ko ñàkk jiitalate ba abadan. Ndax arab dafa wax ne alfadlu li mu taqdim. Ngeneen di sëñ Muntaxa jël na ko ndax moo jiitu. Moom wax si kese ñëpp du ko dégg. Mu ne bàyyam gàmm gi mujj daf dafa toog si ruqam boobu sax moom newutoon si jotaay boobu. Mun leen dal ma xool ma munta bu munta lañ ko daan wax. Waaye nee na sama baay sax daan na ma xool munta, waaye nag Muntaxa moo ne woon ci xol bi. Waaye nag xam nga saalum saalum rek, saalum saalum rek. Mu ne maa ngi si ruq ba néew ma woon foofu sax, te bu nee na boobu am nañu fa magoon, am na ay jaar baatam yu sëñ bi ju fi nekkul ñu bëri. Sëñ bi woolu ko mu ñëw, mu ne ko Muntaxa damal toog fee fa ma daan toog ñu may siyaare, dama toog fa ñu may siyaare. Kon loolu kay kanaa Alaaji Omar saayaral na ko, loolu saayar lu leen nañ. Kon Alaaji Omar, sëñ Muntaxa doon na Alaaji Omar Ndaw si saayar boo xam ne yaxal na ko moom Alaaji Omar Ndaw. Waxutoon kenn damal toog fee. Alaaji Omar Ndaw waxutoon kenn damal toog fee, waxutoon ko jarbaat, waxutoon ko kenn, kenn la ko war mooy xalifa Mamadou Muntaxa Ndaw. Te sëñ Muntaxa Ndaw am na benn wax bu mu wax, ndax dafa am baay ak doom juróon Doon waxtaan baa ji naan ko ndax yaa ñaan, ndax man maa ñaan nga ne sama doom, wala ma baa ji moo ñaan ndax man maa ñaan nga ne sama doom, wala yow yaa ñaan ma ne sa baay. Xam nga loolu wax la, waxin la, waxin la. Waaye man wax ju magay firi. Alaaji Omar Ndaw sa alam arwa moo gis ruug Sidi Muntaxa Ndaw ñaan ni Alaaji Muntaxa Ndaw Yàlla nekk sama doom. Loolu Sidi Muntaxa di wax, man doomam Sëñ Mansoor Ndaw magay firi. Sëñ Omar Ndaw moo gis ruug Xalifa Mouhamadou Muntaxa Ndaw sa alam arwa na ruug Xalifa Muntaxa Ndaw gii Yàlla nekk sama doom. Sëñ Omar Ndaw fa ko Yàlla mayee fa la may Sëñ Muntaxa. Sama baay moo ko wax de, man li may wax fenu ma de, làmbatuma. Sëñ Muntaxa moo wax si kaset, ku ko weddi demal nga seet ko si kaset yi. Sëñ Muntaxa moo wax si kaset ne, moo wax si kaset ne, Sëñ Muntaxa moo wax si kaset ne Alaaji Omar Ndaw sama baay la, mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, dafal na ma lépp, xamal ma Yàlla, xamal Rasulullah. Waaye am na loo xam ne Yàlla moo ko xamal. Mu taxaw wax mbooloo mi ne ndax Yàlla mi maye ndax dafa jeexal, ndax Yàlla moom dana jeexal, ndax ku dana wàññeekule? Ñu ne déedéet. Mu ne kooku moom mooy Muntaxa. Kon Sëñ Muntaxa Yàlla may na ko feneen foo xam ne bokkul Sëñ Omar Ndaw. Moo taxoon nag Sëñ Omar Ndaw lépp lu mu bëgg a nas si këram, su Sëñ Muntaxa waxee rek day wax ne rek wax Sëñ Muntaxa gën nañ ko wéyalee, ndax borom sañ-sañ la, xam na cër bi ko Yàlla jox, loolu moo taxoon mu ne ko borom sañ-sañ la. Beneen bu ci nekk mooy kër gi li ñu fi sagoo di ko tiituroo mooy yoonu géej gi, te waruñ ko tuutil, lu rëy la, ndax nit ñaa ngi koy def di ko bàkkoo. Kon nag ñun li ñu Yàlla may yore 504 jaarale ko si Baba Tenda bi, mu amee 4 pneus, yore motoram ak poids am, sama baay jaarloo ko fi pneu bi noo kur. Dama ne loolu waroon nañ koy bëggee, war nañ ko wutal bés bu mag doo ko màggal. Sëñ Muntaxa li mu def noonu kenn mënu ko. Nit ñi nu ñu bëggee xoote ak nu ñu bëggee wilaay, ku ko mënoon def nga ko. Ku weddi nag na dem jaar fa, gaaso ko fa jaar wax da nga lab, wax ma la nag 504 loolu du lu ndaw. Man bokk na nit oto mu ne ma damay gàmmu ji Daaru Salaam, mu ne ma foo jëm, ma ne ko Daaru Salaam laay gàmmu ji, mu ne Daaru Salaam Sëñ Muntaxa Ndaw, ma ne ko waaw noppi, ma noppi ko, parce que moom lañ gën a xam, te loolu da ko liggéey, da ko liggéey bu baax a baax. Kon Xalifa Mamadou Muntaxa Ndaw télévision ma ne la gis guñ dara, dañ gis lu ëpp loolu. Yàlla moo ko jiital, jiitu na, raw na ñëpp te kenn du ko dab, xemut ak ñi, xemut ak kenn, loolu Yàlla ko dogal. Kon nag ñu ngi ñaanal fu mu tëdd, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Groupe Xalifa Muntaxa Ndaw ñi si bokk di ay ndaw, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Bëgg na si Muntaxa, bëgg na si Alaaji Ndaw, ndax bëgg Alaaji Ndaw mooy bëgg Sidi Muntaxa, bëgg Sidi Muntaxa mooy bëgg Alaaji Ndaw. Ndax Alaaji Ndaw nee na moo Sëñ Omar Ndaw, Sëñ Muntaxa moo waxoon ne sama baay ku ma tàqale ko moom du nga si ñàlla boo xam ne xama foo jëm, di nga si ñàlla boo xam ne xama foo jëm, rab yi xaal yaa ngi fa, gaynde yaa ngi fa. Waaw, loolu moo ko wax. Kon nag kon Sëñ Muntaxa ak Alaaji Ndaw benn lañ. Kon nag yéen ay ngeen nekk ay ndaw di sàkku di liggéey Dakar, di am seen 20 ak 40 teg ko, jël ko jébbal ko Xalifa Mamadou Muntaxa Ndaw, ndax jox bi mu yegg na ba yàgg, yegg na ba yàgg. Ndax gis nga doom foo bëgg jaaree si baay, boo jotee bëgg jaar baay wala yaay, jaara ci doom, doom mu ci gën a gaaw. Li ma lay wax nii, lu ma lay wax nii wax ju xóot la, doom mu ci gën a jaar. Tey fa Sëñ Muntaxa fa mu toog noonu bëgg na lool. Kon nag képp koo xam ne bokk ci kër Xalifa Muntaxa Ndaw, man Mansour Ndaw sant naa la, gërëm naa la. Ñu teg ak ñu tegoon ñëpp sant nañu, gërëm naa leen. Ñaamu luñ tegee, Yàlla na Yàlla may leen luñ tegee. Ñi nga xam ne seen liggéey baaxut, Yàlla na Yàlla may leen liggéey bu baax. Ñi nga xam ne xam ne liggéey bu baax, Yàlla na Yàlla dëgëral leen fa, kattan leen fa ba dara du ko mën a yàq. Yàlla na Yàlla yokk sutura si. Di ñaan Xalifa Mamadou Bassirou, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yokk fanam, yokk wéram. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi. Macha Allah, jiit na kër gi jiit bu rafet, jiit boo xam ne ñëpp kontaan nañ ci. Macha Allah, fa bàyyam tegoon tànkam, teg na fa tànkam. Ñu ngi koy ñaanal moom Xalifa Mamadou Bachir, Yàlla yàggal ko fi, yokk fanam bi, yokk wéram gi bu baax a baax, ndax nu fi gën a yàgg gën a baax si ñun, nu fi gën a yàgg rek gën a baax si ñun. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla yàggal ko, parce que kilifa loo am solo la ci nit, kilifa loo am solo la ci nit, te suñ kilifa la goo xam ne yiir nu ci côté bu ne. Kon nag lu ñuy ñaan mooy Yàlla yàggal ko fi. Yenn groupe Xalifa Muntaxa Ndaw, li ngeen bëgg Yàlla moo leen ko mën a may, Yàlla leen ko Yàlla may. Li ngeen def nag kontaan nañ ci lool. Bu doon 100 francs la wala dërëm la, bég nañ ci suñu xol, yaatu na ci, kontaan nañ, bég nañ lañ. Télévision bi nag KMTV la, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla nekk télé bu mag a mag, télé boo xamante ni ay millions nit wala ay milliards nit ñoo ko seetaan, te loolu dana xam ndax borom liggéeyal na ko, borom moom ku riche la.
Boromam ku riis la, ba nga xam ne mu riis nga dugg ci loo mënut. Ñun njabootu gu ndaw gi xam nañ ko. Waaw, ñun njabootu gu ndaw xam nañ ko. Bala nga xam ne Sëñ Muntaxa moo liggéey, yaa ngi dégg, nga dugg ci loo mënut. Kon nag KMT gii sa kaw, sa kaw, sa kanam. Man Mansour Ndaw maa ngi ci biir fecc ci del. Waaw, bay taanda bul ci yokk, bul ci yokkati. Loo ci am rëq-rëq, laaj say mag wala nga laaj taale bi, ñu teg la ci yoon. KMT bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Def nañ ko ni suñu xalal, ndax sama bàyyi rek lañ fay gis ak Alaaji Omar Ndaw. Kon nag def nañ ko suñu mbir bopp. Kontaan nañ lool, gërëm nañ lool. Ñu ngi jégalu kàddu yi, lépp lu ci dëng ci ñun la, lépp lu ci jub ci Yàlla la.
Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina soppe Xalifa Muhammadul Muntaxa rahmatullahi alayhi, comme niñ ko doon defee rek ci cotisation yi nga xamante ni dajale nañ ko, mu am num toll, ñuy wër ci njobootu Seydi Muntaxa Ndaw jox leen suñu addiya. Bu ko defee ñu ngi toog ak Seydi Yusufa Ibnu Muhammadul Muntaxa. Mamou Touré moo koy jox enveloppe bi nga xamante ni ñu ngi ko koy jox. Sëriñ bi xeeb nañ ko lool. Di la wax ne daal lii site boo xamante ni KMTV lañ koy wax, muy TV sopp Xalifa Muhammadul Muntaxa. Bëgg nañ nga ñaanal ko site bi jëm ca kanam. Ñëw nañ fa timit di la siyaare, nga ñaanal mbokki taalib yi liñ man ren Yàlla nañ ko man déwén lu ko ëpp. Ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di la màggal, di la ndokkeel ci guddi gi nga xamante ni sa maam màggal na ko, jaarale nañ ci ñun, taxaw nekk nañ ci tànkam tamit yi nga xamante ni moom la fi bàyyi woon, rawatina Xalifa Mamadul Basir di ko taxawee. Kon sëriñ bi daal ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Hamdan liman kaana bila mukawanin fa kawana al kawna bi kalimati kun, qaala kun fa yakun. Man arsala rasula bil haqqi lil haqqi fa kaana haqqan an haqqin fa haqaa'iqa al haqqa qadri wa miqdaari azim. Kama qaala Seydi El Hadji Omar Ndaw, fa haqqal haqq wal haqqu haqquhu wala haqq fi haqqin yahiku haqqi. Wa radiyallahu an usil wasaili yan bo rahmati taajul arifin. Wa radiyallahu an seykhina wa wasilatina wa jaddina mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Wa radiyallahu an abina sahibul karamat Seydi Mouhamadul Muntaxa radiyallahu taala anhu. Waaleykum salaam Adama, ñu ngi leen di nuyu, nuyu mbokk taalib yëpp, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ak ci weer bu màgg bi, di leen jaay jëfal lool ci jëf ji ngeen jëf. Jëf ji rafet na, jëf ji baax na, jëf ji jekk na. Nit suy dund newutut fi tem bam fi doom, doom yi ñooy moom. Te al waladu sirru abi, doom mooy mbuutu baayam. Seydi Muntaxa waxoon na ne sama doom xamul lu bon, sama doom def naa ci moom ba def ci moom lu mu xamul, sama doom pakkab diggu yoon la. Loolu Sëñ Muntaxa ko wax, te lu mu wax dëgg la, ndax doon na yonent bi, te ku doon yonent bi, wa maa yantiquuna anil hawaa gi Yàlla ji waxoon yonent bi, danga ci doon yonent bi, da nga toll foo xam ne lépp looy wax lu baax lay doon, lépp looy wax lu jub lay doon. Kon bu waxee ne sama doom pakk diggu yoon la, sama doom xamul lu bon, sama doom def naa ci moom ba def ci moom lu xamul, loolu yëg nañ ne xam na, nangu nañ ko. Groupe Khalifa Mountakha ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal président bi Seydi Taamu Ibnu Seydi Ala Seydi Mountakha Ndaw, ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy encouragé.
Fam teg tàngam bi foofu la. Seydi Muntaxa jurut gune, Muntaxa jurut gune de. Waaw, Seydi Muntaxa jurut gune. Ñu ngi leen ñu koy ndokkeel bu baax moom Seydi Ta ci taxawaay bi. Ñu ngi leen di ndokkeel it yéen ñi xamoon liggéey bi, Adama Diom, Alaaji Maamu Touré, Seydi Muntaxa Kamara. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, taxawaay bi rafet na. Chaque jour li ngeen bëgg mooy lu yokk groupe bi ak luy jëmale groupe bi kanam. Seydi Muntaxa mbiram moom loo ci jéem rek fay sotti, ni ñoo ko bëgg. Kon siyaara bi gërëm nañ ko, yal na Yàlla nangu ko, yal na ko Yàlla gërëm te gërëmee ko gërëm bu rafet. Seydi Muntaxa de defar nañu loo xam ne ñun kuréel Seydi Hadji Omar Ndaw duñ ko fàtte, te sigil na kër gi, yëgati na kër gi. Bam gaay dafa doon ko ngir wane boppam. Xam nga yonent Yàlla dana ko jox mujisaat ngir dëgëral ak nubuwam. Lawliyaaw Yàlla dana ko jox karamaat ngir dëgëral ko ak wilaayam. Walil awliyaayi karaamatu laa tunkor suma duwaahu nafoon mu ashira. Awliyaaw Yàlla jox na leen karaama, karaama yoo xam ne ku ko weddi da nga xala ko. Yàlla dimbali na ko mu def karaama nag ba nga xam ne sosoo ba léegi mosu leen gis karaama ko te leen ko mos a dégg. Alay laa def ne laa waahidun yajuusu fil boori doonal kiraa maahu maal malakaani. Nee na laa waahidun déet kenn yajuusu di jégg fil boori ci géej gi, xamul kenn kuy dugg ci biir géej di ci dugg doona kiraa te luyoo. Luyoo mooy duggoo gaal wala duggoo boto. Seydi Muntaxa dugg na ci géej gi, duggul gaal duggul boto, pënd wër ko. Woykat ba nee na laa waahidun déet kenn yejoosu du jéggi fil boori ci géej gi doona kiraata luy wut, mooy duggut boto wala duggut gaal. Ba muy dugg moom kenn xànda mënu déedéet maahu maal malakaani, xana naag ñaari malaaka. Wa waahidun yaqiifu fi yamini xataa wasala saahilul baxri. Benn malaaka ba moo taxaw ci wàllu ndeyjooram ba mu xàgg sa tefes si géej gi, ba mu départ ca fa géej gi départ, kenn taxaw leeroog moom ba mu xàgg ca fa géej gi yam. Wa waahidun yaqiifu fi yusra. Waaw, wa waahidun yaqiifu fi yusra, mu ne keneen ki mu ngi taxaw ci pegg gi Seydi Hadji Omar Ndaw, kenn ki dafa taxaw ci ndeyjoor bi. Wa waahidun yaqiifu fil yamini fal isnu min sayyidil adnaani. Kon ndigal ga mu ngi ko jotee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Soo déggee wax ji, fal isnu ndigal li mu dugg ci géej gi min sayyidil adnaan, mu ngi ko jógee ci sangab adnaan te mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Beneen malaaka mu ngi taxaw ci wàllu ndeyjoor wi ba mu xàgg foofu géej gi xàgg. Waa ji mu ne waman tamassukan xalal jëliili yan juhu min sari saytaani. Képp koo xam ne ngëb nga ci Yàlla, téye nga ci Yàlla, xalal jëliili mooy Yàlla, mooy ki màgg gi, nee na da nga mucc ci xayu saytaane. Ku mucc ci xayu saytaane nag da nga àgg. Kon kooku moo ñu defal loolu. Fekkoon na kër gi foo xam ne pas-pas yi yoxomoon nañ, dara xamutoon. Mu ne dindi naa pak yi, dagaase naa lépp, defar naa ko, tali naa ko. Loolu Sëñ Muntaxa waxoon, te yëg nañ ne loolu it moo xam. Defar na yoon wi, dindi na pakk yi, defar na ko. Ba léegi booy daw sax fa ngay foog ne yaa mën a daw wala déet, fekk li lay kale moo fi newutut. Dafa defar lépp ba yëpp sotti, moo door dem. Ba ko fi bàyyam ba boo dara sotteeku de, desoon na de, mu jaayante ba kanam ba lépp mat. Kon jëf ji gërëm nañ ko, sant nañ ko. Ñu ngeen nuyu waa groupe Khalifa Muntaxa yëpp. Télé bi ngeen ubbi ni Yàlla na Yàlla yokk ko ba ci kanam a kanam. Li may tëjee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne benn waay moo ñëw ci moom na ko ayu naasu afdalu yaa rasulullaay, ban nit moo gën ci nit ñi? Qaala, Yonent bi ne ko al muminu mujaahidu bi nafsihi, mooy jullit bi nga xam ne Dafay jiyaat ak bakkanam. Yéen nag yéen a ngi jiyaat ak seen bakkan, ndax lépp lu baax yéen a ngi ci, lépp lu bon ngeen sànni ko, kon jiyaat ngeen seen bakkan. Kon Saxeet moo laaj yonent bi ne ko ba nit moo gën ci nit ñi? Mu ne ko al muminu mujaahidu bi nafsihi, mooy jullit bi nga xam ne dafa jiyaat ak bakkanam, not bakkanam ci bépp bànneex, mu not ci bakkanam, bëgg Yàlla, bëgg rasulaay. Yéen nag bëgg yéen groupe Seydi Mountakha, bëgg ngeen Yàlla, bëgg ngeen rasulaay, jiyaat kon jiyaat ngeen seen bakkan. Wamaali ak mu jiyaat ci àllam fi sabilillahi, ngeen dajale seen xalal jël ko jox ko njabootu Seydi Mountakha gi, loolu jiyaat la fi sabilillahi. Ba xaala mu ne ko suma man ak kan? Mu ne ko ndaw góor goo xam ne dafa bere ko ci xur yi di wital Yàlla di ko jaamu, kooku moo gën. Kon kay yéen yonent bi tagg na leen. Yonent bi waa ji daf ko laaj ne ku gën, mu ne mooy nit koo xam ne al muminu mujahidun bi nafsihi wa maalihi fi sabilillahi, mooy koo xam ne day jiyaat ci yoonu Yàlla, not bakkanam bi ba seytaan du ko mën dara, waaye it mu jël xalam di ko dugal fu baax. Te li ngeen joxe ni Yàlla dina ko fay. Wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla moom boo ko joxee rek mu jox la ko, sooy joxe rek booy génne rek leneen dugaat. Kon na ngeen yëg ne li ngeen dénk nii, te Seyda Yemoon daan na wax ne li ngeen ma jox moo gën a leew li ngeen denc seen waxande yi. Loolu Seyda Yemoon da wax. Moom nag moo tax ñuy màggal tey juddu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Wa tafaqal qurra turan anna mawlidahu xayru layaali ala illaaqi nasihim la alaa Yemoon da wax. Nee na ñëpp dëppoo nañ ne juddu gi weer wi Rasulullahi juddu moo gën ci mboolem weer yi, bis yi moo gën ci mboolem bis yi, fan yi moo gën ci mboolem fan yi, waxtu yi moo gën ci mboolem waxtu yi. Waaw, maluwul axlaa ñu ngay màggal, ñëpp a ngay màggal Rasulullahi, ndax keroog ba muy juddoo lépp yëngu yëngutu. Xusóoru xaysara bil anwaari sairatun. Waaw, am na doole de. Kon ñun nit simple yi le war nañ koy màggal de. Te suñu war ndax wax ne képp ku ci def effort, effort boo mën a def, ki xamee sa garanti mooy Rasulullahi. Wa kullu man jadda la wax lil mawludi yuxsimuhu fa fawsuhu bi nabiyin xayru munkatimin. Alaay ma ndaw ne képp ku def effort ak effort bu nu mën a mel, sa texe ci yonent bi kenn du ko nëbbu. Lenn rek moo la dese de, mooy dee. Sooy dee rek ajana nga jëm direct. Kon na ngeen yëg ne seen ajana leer na. Alaaji ma ndaw ko wax te Alaaji ma du waxantu. Sëriñ Tuubaa def ne wa kullu man anfaq fil mawlidi musharrafa maalan bi xayri sarfin wala bi qadri dirhamin fa innahu kaman adara yawma hunayni wa sabarin wa yawma badrin wa nasr xayru waraa mu faq mi. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Sëriñ Tuubaa nee na wa kullu man anfaqa, képp koo xam ne dugal nga sa dërëm ci juddu Rasulullaay, lil mawludi ngir njàg màggal yonent bi al musharrafa ki tedd ki, maalan la wax alal bi xayri sarfin, nga jël alal ji dugal ko teg te luru yàq, maalan bi xayri sarfin, mu ne walaw bi qadri dirhamin, donte sax xaaju dërëm la nga ci dugal. Sëriñ Tuubaa nee na fa innahu kaman adara, kooku de dafa mel ni ku teewee yawma hunaynin, keroog xare Hunayni da nga ko teewee. Wa sabar mu muñ fett yi ngay dóor, wa sabar mu muñ jaas yi ngay dóor, wa sabar mu muñ guntux yi ngay jam. Yool bu ñuñ xam, Sëriñ Tuubaa nee na yow mi màgg Rasulullaay yool boobu nga xam. Dégg nga? Wa yawma badrin, ak keroog bisu Badar nga xam ne yéeféer yi ñoo ëppoon jullit yi foofu junni yoon, ñoom ñu nekk 10,000, jullit yi nekk 313, muy 313. Ñu ko du xeex ci bisu weeru koor fukki fan yi ak juróom-ñaar, nga xam ne lu gënoon métti amut. Jullit yaa ngi xoor, yéeféer xoor du ñuy xeex. Sëriñ Tuubaa ne ki màggal juddu Rasulullaay xam nga yoolab ñi doon xeex xare Badar, ñu leen di jam guntux yi. Kon sant Yàlla. Kon nañ gën a dëgër pas-pas yi, suñu xalal yi bu ñu ko dencal guddi Rasulullaay, suñu kattan bu ñu ko dencal guddi Rasulullaay. Jaam ñi nga xam ne mat nañ jaam ci Yàlla, ñoom ñoo wax lii. Alaaji Ma Ndaw mat na jaam ci Yàlla, yonent bi mat na jaam ci Yàlla, ndax habdun wafiyun habibullahi muxtarirun yasjudu lillahi fi ruhi wa fil adami.
Moom mat na jaam ci Yàlla, jaam bu mat sëkk la mat ci Yàlla. Waaye Seydi Hadji Omar Ndaw it mat na ci jaam de, ndax nekk na xabdan rabaaniyan wa adni waasilan bi noori murtadiyan murabbiyan kaamilan. Murabbiyan kaamilan bala ngay nekk foog nga nekk xabdan dëgg dëgg dëgg. Xam nga baatu xabdu lu foor la. Subhaana lazi asara bi habdi la Yàlla wax. Habdi la wax de. Suñu man damay tagg yonent bi am na ko xabdun wafiyun. Alaa man bee ñaan daf ne xabdun salilun faqirun kaana saa wajilin xat xaraxal baaba. Baatu xabdu lu xam foor, lu am doole la ci nitu Yàlla yi. Te yonent bi saa salaam bis bi lépp ruuxam gi mooy dundal lépp, jëmmam ji mooy dundal lépp. Yonent bi ruuxam gi dundal lépp, jëmmam ji dundal lépp. Suñu ma ndoog wax di, suñu ma ndoog moo ne tuxi samawaati ruuyil hibbi nixmatina. Xam nga ne asamaan ruuwu rasulaay moo ngay dundal. Alaa ñu ma ndoog wax mooy tuxi yi dina dundal samawaati asamaanu juróom-ñaar, ruuwu hibbi, ruuwu yonent bi mooy dundal asamaanu juróom-ñaar. Ñu ne ko waa suuf lu ngay dundal? Mu ne wa ayatil ardu, suuf jëmmi rasulaay ji mooy dundal suuf ji. Xamoo ne nit bu dee ruu gi ca kaw la jëm, waaye jëm ji suuf la jëm, ndax jëm yi dañ koy gas dugal ko ci biir suuf si, waaye ruu gi moom ca kaw la jëm. Moo tax mu wax ne tuxi samawaati ruuyil hibbi nixmatina, asamaanu juróom-ñaar, ruuwu yonent bi mooy dundal, suufi juróom-ñaar jëmmi rasulaay moo ngay dundal. Kon sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Lii Yàlla bu leen ko tëliti, na ngeen ci góorgóorlu. Sëñ Muntaxa waxoon na ne mbiram Alaaji Omar amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Alaaji Omar moo ko wax, mbiram amul tànki gannaaw de, day dam, léppam dafay dam. Ku xool fii, xool ba may gàmmu mbir na ndemel ak tey, da nga xam ne mbiram amul tànki gannaaw de, mu ngi dem de. 1901 la juddu, boobaa léegi yàggut de. 1901 nga juddu fi, jàng fi, yar fi ñu ngi fi yar, taxawal fi li nga fi taxawal, taxawal ñaari jumaa njëkk ngay dem, bënn teen, tabax forage, jàngal ay nit téeméer téeméer nit ñu mokk alquran, nga jàngal ay téeméer téeméer nit ñu nekk mu fasir, nga jàngal ay téeméer nit ñu nekk xaarif kabir, nekk maftuhu, di gis lay xaw ci mbeddi mbalukoor yi. Xam nga ne mbir ma tànk gannaaw de. Te sëñ Muntaxa nee na boo ëllëg yomal xiyaamee mbooloom Alaaji Omar Ndaw mi ca kanam la ñuy ne. Alaaji Omar Ndaw moo ko wax, moo ne muqarrabiina ila rabbi wa safwatina usil maqaamaati. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla ñu ko teewee déwén, Yàlla nangu seen siyaara bi, Yàlla gërëm seen siyaara bi ci barkeb Seydi Muntaxa. Waaw, feen bett nag, waaye nag kontaan nañ lool bu baax a baax.
Seytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin, amin. Mbokki groupe sopp Xalifa Muhammadul Muntaxa rahmatullahi alayhi, kenn ku ci nekk fa nga nekk rek fekk nañ la fa, nuyu la, saafaxante ak yow ci guddi gi nga xamante ni muy guddik mawlidu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëw fii ci kër Baye Taa, mooy mbokki taalibe yi, cotisation yi nga xamante ni ñu ngi ko doon joxe. Fexe nañ képp koo xamante ni su njabootu Seydi Mouhamadou Mountakha ñu fekk la fa nga nekk, jox la sa enveloppe pour ñëpp xam ne daal la nga xamante ni joxe woon nañ ko ci xaalis, njabootu Seydi Mountakha Ndaw dinañ ci jot. Ba tax na ñu toog ak Baye Taa jox ko enveloppe am, mu ngi nii sëriñ bi. Lii groupe sopp Xalifa Mountakha ñoo ko joxe. Bëgg nag nga ñaanal leen balaa déwén ci heure bi ñu man lu ëpp lii. Xeeb nañ ko lool, waaye nag bëgg nañ nga ñaanal ñu tamit groupe bi jëm ci kanam, site bi jëm ci kanam. Groupe sopp Xalifa Mountakha daal bu ko kenn raw ci kër Seydi El Hadji Omar Ndao. Loolu bëgg nañ nga ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax. Bismillah.
Ok. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala ali xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi.
Ci bis bu tedd bi, muy bis bu màgg bi, muy guddi moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ci ndokkeel mboolem jullit, di ci ndokkeel mboolem lislaam gi yëpp, di ci ndokkeel mbokki taalib yi, di ci ndokkeel sunu bopp, mi nga xam guddi gi nga xam ne mooy gën ci mboolem guddi yi, muy màggal guddi gi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddi Muhammad sallam bi nga xam ne ku ko màggal Yàlla nga màggal, te koo xam ne màggal nga ko tamit nag sa pay ëllëg ñu ci loxo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu si daal man wax na ko. Kon nag bu ko defee maa ngi nuyu mbokki internetu Khalifa Mountakha TV muy KM TV. Ñoo ngi nuyu mbokki internet yëpp, di leen ziara, di ziare waa xadar bi yëpp, mboolem koo xam ne ni ñëw nga Daaru Salaam ci gàmmu gi, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Di wax ne am nañ mbégte ak kontaante bu baax ci taxawaay bi nga xam ne def ngeen ko ci groupe Khalifa Mountakha Ndaw. Seen taxawaay rafetlu nañ ko, yàgg nañ koy rafetlu sax, waaye rawatina tamit ren tamit gën nañ koy rafetlu ci taxawaay bi rafet na ba ci Pastef bi, ci bëgg gi, ci cofeel gi. Ndax groupe koo xam ne dañ ko bi ngir Seydi Mountakha Ndaw, ñu mat ñeent, ñu mat 200 nit ak lu teg na ca, ñëpp di soppee Seydi Mountakha. Ñu laaj ci groupe bi ñu ne nañ cotiser pour gàmmu njabaru Seydi Mountakha, ñu dajale ko, ñu xam ne temps la ñu séddale ko, ñu njabaru Seydi Mountakha ku ne nga xam ne yaa ngi si njabaru Seydi Mountakha ñu jóg si jox la si loolu. Kon groupe Khalifa Mountakha ñu leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leen. Teewe nañ ko ren, Yàlla nañ ko teewee déwén, te déwén dàq ñu ren. Te xam ne leen wax tamit daf ci groupe, daf ci guddi yonent bi du pertement, rawatina defal ñoo bokk ci ñoo xam ne kuréel la Seydi Mountakha Ndaw la xànd jëm ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax sama baay Seydi Mountakha Alaaji Ndaw moo ko tuddee Muhammadul Mountakha, muy Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, tuddee ko Muhammadul Mountakha, mu nekk xalifaam, nekk xalifaam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mountakha nekk xalifa Alaaji Ndaw, nekk xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon yeey na groupe Khalifa Mountakha Ndaw Omar Ndaw gàmmu jot ñu dajale fay hadiya ne ko danga koy joxe waa kër Seydi Mountakha Ndaw, ndax yeey nañ ci. Te dama Alaaji Man dafa wax ne képp koo xam ne màggal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa pay ëllëg mi ci loxo Muhammad. Wa kullu man jadda lil mawludi yu'zimuhu fa fawsu bi nabi xayrim katimi. Kon nag képp koo xam ne ma Alaaji Man mu ne képp koo xam ne màggal nga guddi yonent bi, farlu nga ci màggal guddi yonent bi, sa ta daf nga ci lu mën a lu mu néew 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 néew, mu ne ëllëg sa pay mi ci loxo Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, sant nañ sant Yàlla ba nga xamee ne suñ def nañ ci suñ kattan, def nañ suñ mën-mën, lam nañ suñ pot def ci, def nañ suñ doole te boo suuba li ñuy kërti kërti ci def. Kon su ko defee kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu, Yàlla mi ñu mën a may wét ak tal bañ mën ko fekkee ba di ko def, ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Yónne saa sam nag defal ko mooy defal Yàlla, ndax alaay man moo ko wax, waaw, alaay man mu ne Yàlla bind na Muhammad ngir boppam, laqad kaana maxluqan li rabbi muwahhidin waaye wa kullu baraya ul yaasina abdihi. Alaay man mu ne Yàlla moo bind Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir boppam moom Yàlla. Yéen saa Yàlla daf ko bind ngir boppam kese, ku dul yonent bi nag Yàlla mu la bind ngir yonent bi. Waaw, alaay man ko wax laqad kaana maxluqan li rabbi muwahhidin wa kullu baraya ul yaasina abdihi. Kon Yàlla alaay man kon Yàlla dafa njëkk dafa bind yonent saasam ngir jaarwaay ci moom, ngir jëriñoo ci moom pour mën a yegg ci Yàlla. Kon bu ko defee su ku di yonent saasam bu ñëwee ñun ñëpp ñu màggal ko, li ñu xam ñu def ci, ñu delluwaat suñu bopp ci Muhammad. Kon léegi sant Yàlla ñu war def ba Yàlla may wér googu, ndax Muhammad kat loo gis ci àdduna Yàlla nag Muhammad rek la faale. Kon ku jël ci guddi Muhammad gi fa def ci rek Yàlla moom la yoo lay waxaat. Ndax Yàlla moo wax ci alquran ne man Yàlla ak samay ma inna Allaha wal malaikatuhu yusalluna ala nabi, man Yàlla ak samay malaaka yi suñu xëyee suba ngoon lu ñuy xëy def mooy julli si yonent bi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yow Yàlla mu ne lam ñu laay biir mu ne yéen ñi nga xam ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla nag kon sallu alayhi. Kon Yàlla sas nañu. Kon su ko defee alhamdulillahi rabbil alamin, teewee nañ ko ren nag, Yàlla nañ ko teewee déwén te déwén dàq ñu ren ci barke Seydi Alaaji Mandaw. Groupe Sopp Khalifa Mountakha ñu ubbi ne ko bi 2016 lañ ko ubbi ngir liggéey Seydi Mountakha. Suñ bëgg ak suñ cofeel lépp lu bëggoon mooy groupe bi xegg ci àddina bi, waaye ci kanam incha allah dana fa yegg. Ñu góorgóorlu rek, gën a jàppante, gën a xam ne liggéey Seydi Mountakha. Su ko defee incha allah rabbi Yàlla danañ dimbale ba nga xam ne li ñu bëgg ci liggéey kër Seydi Mountakha dañ ko am incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Ne nanu ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw Ndaw ginnaaw bi Yàlla ak Yonent bi ak sunu waajur wa yi Muhammadu mooy Muhammadun Sayyidi Muntaxa.
Kii Muhammadu mooy